Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di sant Yàlla bu baax ci biñ toogaate ci jataay bi, di fàttali bu baax ne jataay bi nii Yàlla dogal na yàgg nañ ko def, waaye nag léeg-léeg mu dog ngir ay yitte ak xat-xat yi, waaye dama bëgg nu tàmbaliwaat ko tàmbali boo xam ni dootu dog bu soobee Yàlla. Bu ko defee li ci gën a gaaw nag mooy ni ñu def rek, sëñ Babacar, ak buñ jullee timis ngeen daje ñu jéem a wàcce kaamil. Su fekkee mën ngeen ko wàcce baax na, suñ ko mënta wàcce ngeen jàng xaaj bi. Bu ko defee incha allah buñ ci tegee bu yàggee ci waxtu bi ma ñu def wax jataay bi. Bu ko defee itam ñoo xam ne jataay bi lenn mooy jubluwaay bi, mooy labirante ci li nga xam ne moom lañ seq. Ku ne xam ne yitte yi bari na te xëy na man tooguma, moo tax ma ci bopp bu yàgg laa ko tàmbaloon, ay at a ngi ni yaakaar na ma di ko def ngir ak mbokk taalibe yi ak gone yi nekk ci kër gi, ngir bu ko defee jubluwaay bi ne nu xam ko, fan ndox jëmit ñu xam ko. Loolu lañ jublu, ndax jamono bari yàqu na te liy fàbbee bari na te liy yàq itam bari na, te yàqute gi ci kër yëpp la dugg. Tey boo seetloo kër yi ñu gën a yaakaare ak mbaax foofu la gën, moo gën a yàqu. Nit ñi ñu gënoon a jàpp ne ñoo gën a baax ñoo gën a yàqu. Kon nag te kenn mënta tee bon kenn, nit ki bëgg a bonoom kenn mënu ko tee bon, ndax la ngay sañ ci sa xale bopp sañu ko ci xale keneen. Sa xale bopp sax moom la ngay mën ci moom rek mooy digal ak tere ak di ko jàjj, waaye bu bëggee bon dëgg dëgg moom kenn du ko mën a tee bon, ndax bon daa yomb. Bu ko defee nag jataay bu mel nii liñ jublu mooy loolu, buñ fi dajee di waxtaane li nga xam ne mooy njubug Sëriñ Tuubaa gi, ñoo xam ne loolu moo di murit, moo di taalibe. Bu ko dee laaj bu ci waaye amit su ko laajee ñu tontu ko ci suñ kem xam-xam lañ ca xam. Bokk na ci jubluwaay itam mooy gàttalal leen yoon wi, gàttalal leen yoon wi. Loolu bokk na ci li taxoon ñu di ko def. Xam ngeen ne nit ki dana jóg bëgg a jaar ci njub ak bëgg a dem ci Yàlla, waaye bu amul ku ko wan yoon wi, kooku mi ngi mel ne tey ku bëgg a dem Dakar rek te xamul fu Dakar féete masala, mën naa jaari, mën naa réer jaari foo xam ni du bokk ak yoon wàcc yoon way dem, nga xam ne àdduna mën naa dem 100 at te du àgg fa mu jëm. Su fekkee da nga ànd ak koo xam nag dalay wax ne yoon waa ngi, loolu moom yoon dox bi day gën a gàtt, fii ak 3 waxtu mën nga àgg Dakar. Nit ki ànd ak sa wër bu xam yoon wi, sa wër bu xam yoon wi, bu ngeen àndee fii ak 3 waxtu ngeen ànd Dakar, ngeen àgg Dakar, ndax moom xam na fa muy jaar, da lay wax ne fii ak ni ngeen topp ci ginnaawam rek. Su dee koo xam ne xamul yoon wi nag mën naa réer, mën naa réer, te bu réeree mën naa génn ji feneen fu bokkut ak fa ngeen jëm. Loolu kon ci jubluwaay jataay bi la. Bu ko defee li ma leen di gën a sant rek mooy ñu gën a góorgóorlu, xam ne àdduna yàqu na te Yàlla moom la mu bëggoon ne woon moo baax ci Alxuraan nag ni mu ko waxee woon dara soppiku ci. Maanaam ak mbon mënta bare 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 ba mujj jële fi ak mbaax, loolu mënta ne. Loo dina yàgg-yàgg ak lu bon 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 bari bari ak lu yàqute gi bari bari taxul mu baax. Suñu Boroom wax na ko ci Alxuraan bu yàgg: qul laa yastawi alxabiisu wa tayibu walaw ajabaka kasratu alxabiisi.
Lu baax ak lu bon duñ yem mukk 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 mukk. Ak lu bon lu mu bari bari nag, lu mu bari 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 ba yéem la ba nga yaakaar ne fi ne kenn muccatu ci, du tax mu yem ak lu baax. Man léeg-léeg damay xaw a sax xaw a naa ko wax ne Iblis gañe nanu. Xam nga ne Iblis Yàlla da ko wax su jootalal doomu aadama yi bi mu bindee aadama, wax ko ne ko joxal cër doomu aadama, su jot bi ma jox ko cër. Iblis lànk, ba mu lànkee ne ko ñii maa leen gën a foor, ndax man ci sawara nga ma bind, te ñii ci ban ak suuf rek lañ leen bind ñoom doomu aadama. Doomu aadama boo seetee éléments yi ko composé ni mooy yi ñu bind suuf, ñu mooy éléments yi composé suuf si benn la. Fi ne bu faatoo nes tuut boo fi ñëwee, boo fi doy at rek boo ñëwee suuf nga fi fekk, doo fekkaat jëm, ndax suuf la daanaka fii la. Iblis ne ko noonu maa leen gën a foor, tax nangu leen a sujootal. Yàlla dàq ko, dàq ko ci yërmandeem. Ba mu ko dàqee dafa wax suñu borom ne ko la ughwiyannahumu ajmain, ñoom ñépp dinaa leen fexe ba man leen ba def loo leen jaar loo leen ci weneen yoon wu bokkut ak wi nga bëggoon yow Yàlla. Suñu borom ne ko inna ibadi laysa laka alayhim sultaan, am naa ci gaa yoo xam ne sama niti bopp yoo xam ne moom doo mën ci ñoom dara, waaye li ëpp ci nit ñi moom wala tajidu aktharahum saakirina la waxoon suñu borom, li ëpp ci nit ñi danañ ko topp. Te loolu mooy li am. Ba Yàlla dara yónni ay yonent ba léegi, yonent bu fi ñëw bu demee diir bu néew mbir mi yàquwaat, seytaan dugal ci loxoom, mbir ma delluwaat ca fa ko yonente ba fekkoon. Yàlla yónniwaat beneen yonent ba ci ki ci mujj muy Seydina Muhammad. Fi ne ni yonent dootu am, ndax àdduna moom day tukki, maanaam fi ne ni yonent doo fi am, dootu fi amaat, waaye Yàlla day yabal ay nit ñu baax ñuy jàngale lu baax. Ki ci mujj xam mooy Cheikh Ahmadou Bamba, mu doon ñoon jàngale ak njub. Waaye gis ngeen yonente bi mu fi jógee, Seydina Abubakar ku mujj moo ko wuutu, 2 at la def. Seydina Omar wuutu ko, moom ci jàkka ji lañ ko fekk doo jam ko paaka. Seydina Ousmane moo ko wuutu, moom it këram lañ ko gaw 40 fan, lekkut naanut, ba fekk ko fa mu toog ñu caw ko jasi ba mu sedd guy. Seydina Aliyu moo ko wuutu, moom it gis nga ci jàkka ji lañ ko jame paaka. Maanaam da ngay gis ne seytaane moom bi fi yonte bi jógee rek daal nañ defi fexe ba mbir ma tàmbalee yàqu. Nit julli ñi nekk ci xeex yu kenn xamul, def ñaari xaaj jëm ñett. Yàlla di yabal ñuy leeralaat mbir mi ba Sëñ Tuubaa mi gis ngeen moo ci mujj. Bi mu ñëwee leeral na ko itam, waaye teewul gis nga mbir mi fi mujj. Bi Sëñ Tuubaa mi fi jógee léegi matagul 100 at, te fi ne murid yi ay xeet lañ, kenn murid gu ci bokk sa morom amut. Am murid yoo xam ne lañu nekk kenn mënta xam lu mu doon. Am ñoo xam ni lislaam bi sax dañ ko modifié moom muy leneen moom. Am na ci biir murid yi ñoo xam ne fi ne tey weeru koor wi duñ ko woor, Saabaan lañu tàmbalee woor, te loolu ay murid la ñu tudd. Am na ci murid yu yoo xam ne sax ñooñu bëriwuñ xëy na, waaye koor gi dañ ko wàññi muy 15 fan, te balaa takkusaan ñu dog. Am ñoo xam ne far furuñu woor sax nag far benn moom, wóoruñ, julliwuñ, defuñu genn jaamu Yàlla. Kon te loolu maanaam fi ne ku ko wax sax dañ la yow sa bopp dañ jàpp ne yaa nekkul murid. Ci nga gis ne kon seytaan la mu waxoon ak Yàlla ma nga ci, te seytaan yemut ci loolu. Adduna bii nga gis ñi ko yilif seytaane leen di guidé. Maanaam loolu nit ki faw mu xam ko, ku ko ràññee day mbiri day leer ci yow. Seytaane moo guidé tubaab yi jiite adduna bi, di leen jëfloo lu naqar Yàlla rek, di leen xeexloo lislaam itam. Seytaan itam moo dominé nouvelle technologie bi ngay gis muy internet beeg yooyu yëpp, seytaane moo ci ëpp doole. Borom ñi nga xam ne ñooy wax ci rajo yeeg média yi, ñi ci ëpp solo, ñi ci ëpp doole seytaane leen guidé. Nam leen guidé mooy xalaat yu yàq rek lay toqal seen xel. Gis ngeen internet bu doon 100, 90 ya lu bon la, lu bon la, lu yàq yi sikk sàkkaloo fi ne kenn xamul nu doon. Mën ngaa déglu benn vidéo boo xam ne 3 minutes rek lay doon, mu yàq sa pas-pas yëpp. Kon jamono ji loo xam ni fi ne ni bu fekkee seytaane gañewut itam, suñu borom wax nañ ko ci alxuraan, nee na afatattaxidunahu wa durriyatahu awliyaa min duni wa hum lakum adu. Mooy seytaane Iblis dama ko dàq ngir yéen, yéen a tax ma dàq ko, ngeen mujj far topp ko, man bàyyi ma fi.
Loolu la doomu aadama yi def, mooy dañoo bàyyi Yàlla dem topp seytaan. Afa tattaxidunahu wa dhurriyatahu awliyaa min duni wa hum lakum adu bisa lizalimina badal. Kon seytaane moom amul solo, te mooy ki domine àdduna bi fi ne nii. Léegi nag ku ci bëgg a mucc, faw nga farlu, xam ne dund gi nu ne du dund gu ñuy taxaw. Sëñ Tuubaa fii bitim réew la ko tudde woon, dañ fee ne di liggéey rek, waaye fan dëkk dëgg dëgg mooy aljana, foofu lañ jëm. Boo fi nekkee nag topp sa bakkan nii, boo faatoo sawara ngay dem. Boo fi nekkee nag góorgóorlu, muñ yu baree baree bare ngir Yàlla, dana mujj lépp day neex ci yow, ndax Yàlla da lay wotteel bànneexu jaamu Yàlla moo dàq ci àdduna. Bu ko defee nag boo faatoo dem àjjana, te àjjana foofu mooy sunu kër. Fii mënoo fee dund dund ba dund fii lu ëpp 100 at, te fee dund ga du jeex, ay téeméeri téeméeri milliards yi junni junni at kenn du jeex, amut dee foofa, dee amut. Kon jataay yi dañ ko def ngir lool rek, ngir di yeete, yeetante.
Salaam.
Waaleykum salaam. Ak fex ba gàttalal leen yoon wi. Nun kat sunu classe yi xëy na sax duñ mag, waaye lépp ci sunu mbir daanaka jàll na. Gone yi nga xam ne ñooy doog a dugg nii, ñooñu ñooy waaj a jàkkaarloog àdduna boo xam ni buñ ci ngànnaayu wut, xamuñu fa ñu teg seen tànk, faw seytaane fàbbi leen, kooku amul sikk. Moo tax lépp solo mooy ci jamono ji mooy am kilifa, te kilifa gi di ko mat kilifa, ba pare nga tënku ci moom, te teg sa tànk itam ci siraatul mustaqim, te fexe ba sa diggante ak Yàlla ratax. Sa diggante Yàlla li tax mu ratax, ñaari mbir moo ci ëpp solo yoo xam ni nit ki bu ko xamee te di ko dund, faw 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 maanaam dundam sax day neex. Ba ci jëkk mooy xam ne yow jaamu bi Yàlla nga, ubudiya lañ koy wax, moo xam ne yow jaamu bi Yàlla nga. Ubudiya ak bëgg Yàlla, ñaar yooyu mooy yi ëpp solo yoo xam ne nit ku ko fexe ba xarañe ko, sa affaire yëpp baax na, mooy sa diggante Yàlla day baax, te àdduna si da nga fi dund ci jàmm, doo amul benn problème benn nit itam. Ba jëkk mooy li ñuy wax ubudiya. Ubudiya bokkut ak ibada, ak ubudiya day ñaar yu jege. Ibada mooy jaamu Yàlla ñu def, julli yeeg woor yeeg yooyu. Ubudiya nag mooy xaalu xol bi, sa xaalu xol mooy li ngay jàpp, li ngay fas ci sa xol, te mooy nga xam ne Yàlla am na benn, Yàlla amul sikk. Fi mu ne nii mboolem borom xam yi yëngu ci science, bu ñu dee 100, mën nañ ne 80 yi fi gëm nañ Yàlla. Mën nañoo nekk na ay chrétien wala ne waaye gëm nañ Yàlla, ndax science dafa dem ba découvrir, gis ay gi ñu gis ne jëm fii nu ne, suuf si nu ne, Yàlla am na, ndax mënuñu fee ne ak nose gi ci ne fii ci àdduna. Masalan tey suuf si benn bul rek la buy wëndeelu ci kaw jaww ji, loolu xel nanguwut mu dox fi lu toll nii lépp te kenn teewu ko. Benn bul la buy wëndeelu boo xam ni du bël bu tuuti sax, bu du bël bu rëy sax, bul bu tuuti la. Boo ko xayma ak jant bi, masalan jant bi mook suuf si, boo leen doon xayma, jant bi nga seen ni ëppee na suuf si milliard yoon, astafurlah, million yoon, million yoon ak 300 000. Maanaam suuf si rek boo ci amoon million yoon ak 300 000 yu toll ne suuf si, ci ngay doog am lu toll ne jant bi. Te jant bi ngay seen am na ci galaxie bi nu ne, ndax suuf si xam ngeen ne weer wee koy wër, moom suuf si nii mu ànd ak yeneen juróom-ñeent wala 10 planète ñuy wër jant bi. Jant bi nag dafa am jant yu mel ne moom yoo xam ne mat na 300 milliards yoo xam ne ñooy ànd tudd benn majarra lañ ko tuddee ci arab, muy galaxie. Galaxie yooyu itam ay milliards yi milliards yi galaxie moom nekk ci espace bi yoo xam ne seen nañ leen di gis biddi yu comme suuf si nii, waaye xam dafa ne mënuñu fa xam, mënuñu fa dem. Loolu xel nanguwut mu nekk fii nii rek organisé woo noonu te kenn organisé wu ko, loolu xel nanguwu ko. Danaa koy misaal ci jataay yu bare bari, mooy boo gisee lu nosewu da nga xam ne maanaam boo fekkee ak kër da nga am mu jekk lool, ñu defar ko ba la ca war a ne lépp nekk ci, am ay saal, am ay climatiseur, nangam nangam. Sa xel la muy dem mooy kër gi def fi boppam, def fi boppam. Am na benn tabaxkat bu jàmbaar bu mën a xalaat bu ko rëdde nii, ginnaaw bi itam moo ci def, maanaam am na borom kër gi ci moo ci def yi nii, waaye faw li fi nii am na ku fi def. Fi ne tey boo dee tukki léeg-léeg nga dem ci ab aéroport, jub buntu rek Gis bunt bi ubbi ko, nga xam ne yow doo teg say bagage, da ngay ñëw rek jàll. Boo demee ba jàll mu tëjaat. Loolu boo ñëwee sa xel day dem ci ne bunt bii nii am na benn borom xam-xam wala ingénieur boo xam ni fex na ba liggéey jumtukaay boo xam ne wala machine boo xam ni boo ko jubee mu yëngatu ubbi bunt bi, boo fa jógee mu tëjaat boobu. Waaye bunt bi du nekk di ubbi boppam ak a tëj. Parce que boo xam ne foo fekk mbir mu nosewul, organisé wul, lu ñu defar da nga xam ne am na ko ko def. Loolu nag moo dal borom xam yi ak àdduna ñëpp ci àdduna siinu ne, ak li fi ne ci ay nose, ak li tax nu mën fee dund fi ne xel nanguwut. Loolu kàttan gu mag moo ko téye, muy kàttan gu suñu Borom tabaaraka wa taala. Loolu xëy na dañ ci waxtaan ci yeneen jamono, waaye li ma bëgg a wax mooy ginnaaw boo gëmee Yàlla, nga xam ne lépp Yàlla moo koy doxal, xam ne yow mboolem loo am Yàlla la ko jox. Ubudiyya laay leeral ni ubudiyya mooy nga yëg ne yow Yàlla la moom, yëg ne mboolem li ngay jëfandikoo ci kattan lépp Yàlla la koy envoyé, moo la koy jox seconde par seconde, fi ne la la koy yónnee. Xéwal yi nga am yëpp fi ne tey bu guddee doo def lu may tëdd rek jaaxaan di xaar xéwalug nelaw, jëkkee gis ne nekkatoo fi. Boo demee ba noppal ba nopp yëg ne delsi nga. Nelaw yi Yàlla moo la ko yónnee. Même wax ji ngay wax noonu la, mboolem li ngay jëfandikoo ci xéwal lépp Yàlla moo la ko yónnee. Adduna bi ba nga juddoo ba léegi itam li nga fi am xëy na Yàlla da ko jaarle, mën na ko jaarle say waajur, mën na ko jaarle ñi, waaye mboolem loo fi am fi ne Yàlla la ko yónnee. Loolu nag boo ko yëgee, yëg ne yow ab jaamam nga, yëg ne jaamu gi nga koy jaamu defuloo ko ko, sa bopp nga koy defal. Te it dalaa war, même bu Yàlla waxutoon ne danaa la dugal àjjana itam dalaa war, dalaa war nga jaamu ko. Maanaam bu àjjana amutoon, sawara amutut, yow da ngay jaamu Yàlla rek boo xam ne moo la moom, sàkk la, digal la ne la jaamu ko, nga war koo jaamu. Loolu bu fekkee ne gëm nga ko mu dëggu ci yow nga di ko dund, dox nga benn jéego bu mag boo xam ni yi ngay def ci mooy Yàlla yi sew sewaan sax Yàlla dana la ko jégal, ndax loolu la Yàlla soxla ci yow, mooy nga yëg ne moo la moom, yëg ne ab jaamam. Ñaareel boobu mooy nga lijjanti ba bëgg ko, bëgg Yàlla. Su fekkee ne Yàlla defal na la tawfeex ba mu judd ci sa xol, adduna ci moom day mujj lépp day neex ci yow. Lum nuru nuru lu naqari, mbir yi lum jafe-jafe, problème yi lum bari bari, day neex ci yow. Lan nag ki nga xam ne dund ko mënu su koo expliquer. Moo tax nit ki war naa fexe ba jëmbat bëgg Yàlla ci moom. Yàlla boo bëggee da nga ko bëgg ba nga bëgg Yàlla sax sa xol. Am na yoon wu gàtt boo xam danaa ko waxtaane, mooy tudd Yàlla ak fàttaliku ko. Waaye waxuñu nag di wax ni ay baat ci làmmiñ, déedéet, tudd Yàlla xol mooy xéwal gu ñëw nga lëkkale ko ak ki la ko jox. Nelaw yi ma waxoon Yàlla moo la ko yónnee. Soo nelawee ba yow, yónte bu ma saa nelaw ba yow day santaat Yàlla, alhamdulillahi alladi radda ilayya ruuxi, maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ma delluwaat sama ruux. Ndax nelaw ay dee la fen, dee la fen, dee gu ndaw la. Bis booy faatu fe ne da ngay nelaw rek, kon fi da nga yeew, waaye feneen ngay yewoo. Maanaam kon boo nelaw ba yow yi nga ne xéwal gu rëy ngi noonu, war nga sant Yàlla ci loolu. Tey boo amoon 3 fan yoo xam nelawoo, maanaam doo wax sax luñ xam. Am na nit ñoo xam ne fi ne nii tey Yàlla xañ na leen nelaw, duñ nelaw mukk ndax mënuñu ko. Dañuy naan doomi nelaw yi gën a mën a foor, waaye du tax ñu mën a nelaw. Moo tax nelaw xéwal la, Yàlla di la ko wërsëgal bis bu set mu jox la ko. Yemul ci loolu, soo xëyee masalan da nga ñëw toog, moo gën a gaaw, ñëw toog. Boo xëyee la nga njëkk a def mooy wut ndox sangu wala nga jàpp wala nga rek ndox moom ngay jëfandikoo ba tey xéwal la. Xéwalug ndox itam maanaam boo maanaam li ma bëgg a wax mooy xéwal gu ñëw rek nga yëg ne Yàlla la ko moo la ko xéwale. Ndox xéwal la gu rëy rëy te dafa woyof rek te yomb ci nun, moo tax yëgunu ko. Waaye boo ko ñàkkoon tey 3 fan kenn du xam loolu. 3 fan boo ko am, waxuma la ay sangoog yooyu, waaye naan rek maanaam fi da ngay daal di maanaam sa yitte yëpp may wuti ko. Te ndox Yàlla da ko def ba mu yem ci qualité bi ñu bëgg, nga xam ne diisul bu ëpp comme diw te diwu ñoro yooyu, xam nga yooyu mën su ko naan. Bu fekkoon tey ndox qualité boobu la yor, noonu la diise te su ko mën a naan kenn du ko mën a naan, kenn du ci mën a naan lu bari. Waaye Yàlla da ko def ba mu woyof ba yem ci sunu bëgg.
Nga xam ne te yomb boole ci. Bu loolu weesoo, nga yeneen xéwal yépp, bu añ jotee fi ne nga tiim xéwaluk añ, loolu yow mën na woyof ci yow, waaye fi ne bu la Yàlla nattoon nga bëgg a xool lenn lu ne fa mu jógee, masalan jën wi, boobu jën wi nga xam ne moom nga tiim, boo moytul ña ngi ko nappee ca dëkk yi gën a sori, mën nañ ko naa ca géej géej ca Mauritanie, Yàlla di la ko wëlbati muy jaar ci kii gaa yi ba agsi ci yow. Xëy yenn yi ci des yëpp, lu ci ne fi ne bu moytu fañ ko bayee ak fañ ko defaree kenn xamul doon. Yooyu Yàlla dajale la ko ci benn palaat, te mboolem ni ngay lekk nii mënta génn loo xam ni dañ ko bay, wala muy loo xam ne jur gii nii ñoom la soow muñ natt muñ kii, lu ngay lekk mënta génn loolu. Te yooyu Yàllaa ko fi def. Yooyu nag boo koy xalaat di ko lëkkale, xewal gu ñëw nga santaat ci Yàlla. Masalan tey li ñuy wax masalan lu mel ne dem wanag, dem wanag fi ne loolu xewal la, maanaam posen yi nga xam ne moo dajaloo ci sa biir ngay génne, Yàlla defal la xewalu nga mën koo génne ci anam goo xam ne gu tegu sutura la, kenn du ci xam dara, ndax balaa ñëw dana yëglu nga def la nga def te yoonu kenn du ci ne. Loolu tey bu fekkoon dafay def ci sa biir bi rek 3 fan, 4, 5, yow da nga daal sedd guy faatu. Wala fekkoon buy ñëw du tàggoo masalan, loolu ba ci kersa nga dëkk. Yooyu yëpp ay xéwal la yoo xam ne Yàlla la ko defal. Yooyu nag boo ko dee xalaat di ko lëkkale di ko booleeg suñu borom, di xam ne xéwal yooyu Yàlla la ko yónnee, bu yàggee da ngay bëgg Yàlla moom. Doomu aadama day bëgg ku ko defal dara. Doomu aadama day bëgg ku ko defal dara. Bu ko dee kon loolu dama ko doon tàmbalee rek, daanaka jël na waxtaan wépp. Mooy bu ma sañoon daal yoon wi gàtt ci yéen, gàttaay gi nag mooy ngeen dund ñaar yooyu, fex ba jëmbal ko seen xol, mooy xam ne ay jaam Yàlla lan. Doomu aadama mënta def lenn ba weesu di jaamu Yàlla. Gis nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, turam wi ko gënoon neex mooy wi ko Yàlla wooye muy ab jaam. Subhaanalladi asra bi abdihi, bi abdihi. Sëñ Tuubaa gis nga turam wi gënoon neex mooy Abdullahi wa xadimu rasulihi. Loolu mooy turam wi gënoon neex, mooy nekk di jaamu Yàlla. Boo yigee jaam googu nag te xam la muy tekki nag, loolu nga xam ne danga yow Yàlla la sàkk, ni mu sàkk yi ci des yëpp nga war koo jaamu forcément. Yow may la nag bu la neexee def, bu la neexee bàyyi, loolu rek dana ko ak tànn la ci noonu. Waaye yeneen yi ci des yëpp malaayka yi sañu ñoo bañ, laa yaasuuna Allaha ma amara. Léegi nag nun boo yigee loolu di ko def, Yàlla day bëgg. Yàlla suñ borom, Yonent bi nee na boo doxee jëm ci moom fukki, maanaam lu toll ne loxo bi ni paab loxo bi nii mooy 10 centimètre, boo ko doxee jëm ci moom, moom mètre lay dox wut si la. Man taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi diraan. Loolu Yonent bi wax. Yàlla boo doxee ci moom wuti ko 10 centimètres, day dox ci moom mètre lay dox wuti la. Man taqarraba ilayya diraan taqarrabtu ilayhi baan. Boo doxee jëm ci moom mètre, kilomètre lay daw wut si la. Boo dawee jëm ci moom di dox lan, di dox kilomètre masalan, doo doxee kilomètre jëm ci moom, moom neen damay daw gàttandu la. Yàlla yow te li ngay def amulu ko njariñ, yii nuy def ni sëgg bi sigg bi amulu ko benn njariñ, waaye boo fas yéene ne damay jaamu Yàlla, fas yéene def ngir Yàlla, di tudd Yàlla, di def lu baax. Tudd Yàlla gii ma waxoon nag, gii ngay def ci kursi yooyu moom mooy jural tudd Yàlla xol googu, mooy tax nga dem ba di ko dund. Yooyu boo koy def Yàlla da lay wut si, da lay gën a, da lay jëlal boobu. Imaam Ahmad nettali na ci xadis boo xam ne Yonent bi wax ne suñ borom nee na, xadisu qudsi la, suñ borom nee na yow doomu aadama, li ma bëgg rek mooy nga am yéene jug taxaw. Soo ko defee rek man ma taxaw moom xaar la di la gàttandu. Soo taxawee wut si ma, soo yéenee jug taxaw wut si ma rek, nee na man damay daw fëkk la. Maa Yàlla dafa baax, buur bu baax la, bu am yërmande itam. Bu ko defee gis ngeen Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam, am na benn xare, mu gis ci biir xare bi xale bu ndaw ba jigéen joo xam ne doomam da koo réer, jigéen joo xam ne doomam da koo réer ci biir xare bi. Mu di ko wër, di ko wër, di ko wër, di ko wër ba gis doom ji, xale bu ndaw liir, xam nga jigéen day bëgg doomam, mu gis liir bi rek taf ko ci dënnam. Yonent bi laaj saxaaba yi ne leen waaw, amulqiyatun walidaha fi naar, ndax jigéen ji dana jël doomam ju ndaw ji, liiram bii, Dana ko jël dugal ko ci xalu ci sawara, ci sawara, xali sawara yi ñu taal nii ci gaz bi masala, est-ce que jigéen dana jël doomam di ko ci dugal? Xala ñu ne ko xalaatu ko, loolu kay du ko def mukk. Mooy lallahu arhamu bi ibadihi min hadihi bi walidiha. Maa Yàlla ni mu yërëme doomu aadama ji moo raw ni jigéen gi yërëme doomam ji. Maa Yàlla dangay yëg ne kon dafa yërëm nit ñi, da leen a bëgg. Doomu aadama duñ tus di sëñ bi, duñ dara, te ñoo mujj ci kaw suuf. Biñ fi daataa ñëw ay mbindeef a ngi fi woon yoo xam ne comme dinosaure yi ñu wax ni nga xam ne gis nañ seeni jeexit, Yàlla leen faat bi fi biñ da, te ñooñu mënuñu fee nekk ak ñun. Njëkk doomu aadama yi ñëw fi wax na ne daanaka rab yi ñay moo ci gënoon tuuti. Yàlla faat yooyu yëpp ngir doomu aadama agsi. Bi ñu agsee itam gis nga bi mu leen sàkkee dafa wax malaayika yeeg jinneeg ñëpp ne leen ngeen ñëw jox ko cër, nuyu ko, sujootal ko. Ñi lànk mu dàq leen comme Iblis. Yemul ci loolu, wax ne man ruux ak doomu aadama sama ruux laa def ci moom. Mooy ruux gi nekk ci doomu aadama bokk na ruux yi nekk ci yeneen. Yemul ci loolu, mu tàggatal nu lépp, saxara lakum maa fi samaawaati wa maa fi lard, yi nekk ci asamaan seeg yi nekk suuf si yépp mu tàggatal la ko nga mën koo jëfandikoo nu mu la neex. Jamian minhu wa asbaga alaykum niamahu zahiratan wa batinatan. Maanaam Yàlla sóobu leen du sotti leen ay xéewal yoo xam ni mën leen ko wàññi sax na, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mën leen ko wàññi, bu ngeen ko doon jéem wàññi du ngeen ko xam. Jën yi nga gis nii, yéen ñaar yéen a bokk borom, mbindeef nga ne moom rek, te am na jën yoo xam ne ñoo la ëpp doole fuuf, Yàlla tàggatal la ko fi ne nga mën leen a lekk, jàpp jën lekk ko te yow moomuloo ko. Xar yi nga gis nii ak ginaar yi yéen a bokk même borom. Waaleykum salaam. Yéen a bokk même borom mooy xar yooyu, te fi ne am nga sañ-sañu dem jàpp ci lekk nu mu la neexal. Kon